9 waxtu daal di jot ci diwaanu Ndakaaru ak ko wër. Mbokk yi, bisimilah ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci ñay layool njiital Pastef di Ousmane Sonko. Ñoom nag daal di topp ca yoon ndagalub Direction générale des élections mi lànk ne daal seen ab client du ko daal di jébal fiche de parrainage bi ngir mu daal di bokk ci jonganteeg njiitu réew bi ñu fas yéene amal ni ki weeru février atum 2024. Neem niñ ko daal di xamle woon, ni ki tey la ñu daal di nag àggee seen ab joytu tribunal administratif bi ngir boobule dogal ñu daal di koy neenal ci nu mu gën a gaawee ci jonganteeg njiitu réew boobule. Daanaka dinañ ci daal di des, ndaxte koppar yi candidat yi fas yéene joxe ngir bokk ci war naa toll ci 30 million si suñu koppar, buñ sukkandikoo ci ab bataaxal bu Direction générale des élections. Coow nar a tàmbali ci daara yu kawe yi. SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat daara yu kawe yi nag moom fas yéene banque seen ab loxo ci bépp activité pédagogique lu ko dalee ba 11 ci weeru octobre ak 12 ci weeru octobre. Lu ñuy ñaawlu rek bokk na ci wàllum politique bi nga xamante ni tax na ba jamono ji du lenn si seeni mbëbët ak joytu gu ñu daal di fulal, ba tax na seeni jafe-jafe du wéy te du benn saafara ga nga xamante ni nguurub Sénégal daal di na ko si indi. Ba tax na nag ñoom ñu daal di mer ba futtu. Syndicat bi di sàkku itam daara yu kawe ñu daal di koy tijji ci nu ma gën a gaawee ba ndongo yi mën a tàmbali seen ab njàng. Ci njàqare baykat yeeg sàmmkat yu Daaru Xuddoos daal di nañ ci nekk itam jamono ji. Lu ko waral moo di bayal wala sax xàll ba nga xamante ni nee nañ daal dañ leen ko daal di lankal ne daal du mbay du càmm goo xamante ni mën nañ ko fa daal di amalee, te li ni mel di sooxel seen ab activité. Joytu googu la ñu daal di koy fësal gannaaw assemblée générale bi ñu doon amal. Di ngeen ci daal di ànd ak Babacar Sow ci bile jotaayu xibaar. Fileek 6 weer, Kaolack dana dallu Zawiya Cheikh Abdoul Hamid Kane. Xeer bu njëkk bi ñu daal di koy teg war see dugal ci wàllum koppar lu toll ci 43 milliards. Wax sa xalaat di xët ga nga xamante ne moo fas yéene ndar képp bi lay jotaay xibaar. Liñ ci fas yéene waxtaanee ci ay ponk war na toll ci ñeent, mu di tijji teg l'école yeeg jafe-jafe yi ñu ci daal di nemmeeku ak mbënd bi nga xamante ni laal na l'école yu bëri, grève collectivité territoriale yeex gàllankoor yi ba ci déguerpissement mécanicien yu féete ca ancienne piste ak li nga xamante ni moo di wàllum parrainage beeg gàllankoor yi nga xamante ni nee nañ daal dinañ ko si nemmeeku. Ci 33 866 72 35 lay doon, way ilaa ci 33 895 83 00 ngeen mën a wax seen xalaat. Ki fara ci xarala gi desan cuun, faram fàcce gi nes kis lay doon.
Babacar Samb.
Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xibaar yi ñu fas yéene ko tàmbaleex ñay layool nag njiital Pastef di Ousmane Sonko. Ñoom nag daal di nañuy daal di topp ca yoon ndogalub Direction générale des élections bi nga xamante ni dafa lànk daal ne seen ab client di Ousmane Sonko du ko daal di jébbal formulaire bu parrainage bi ngir mu mën a bokk ci jonganteeg présidentielle bi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal ni ki weeru février atum 2024. Ba tax na nag ñoom ne daal li ni mel warul bañ daal di jébbal googule joytu nag ca tribunal administratif ngir mu daal di neenal boobule dogal bu Direction générale des élections. Ñu daal di des ci wàllum élection présidentielle bi ak caution bi nga xamante ni bépp candidat war na ko daal di verser mu fekkee ni dafa daal di bëgg a bokk rek ci boobule jonganteeg njiitu réew. Buñ sukkandikoo ci bataaxal bu Direction générale des élections, mu ngi xam ne rek ne parti politique yi ak képp koo xamante ni ci bëgg nga cee bokk ba ci coalition parti politique yi daal ne caution bi, maanaam koppar gi nga war a jébal, ñu ngi ko daal di fixé ci 30 millions, maanaam 30 millions si suñu koppar. Ñu daal di addu jëmale si weneenu ponk mu ñeel nag tijji teg l'école ci daara ju kawe gi. Mu boo meewul nag ay jafe-jafe dinañ ko si daal di nemmeeku. Nemmeeku nañ ko sax ba noppi, ndaxte SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yu daara yu kawe yi nag ñoom nee nañ daal seeni loxo dinañ ko daal di banque ci bépp activité pédagogique ak administrative lu ko dalee àllarba 11 jàpp alxames 12 ci weeru octobre. Syndicat autonome de l'enseignement supérieur di sàkku rek li ni mel di daara yu kawe ñu daal di koy tijji ci nu mu gën a gaawee ba ndongee nag Seen ab njàng ñu mën koo daal di tàmbali foofe ca daara yi, ndaxte soxla nañ ko te li ni mel moo war a am sax. Syndicat bi nag moom yamul foofule, ndaxte mu ngi sàkku rek seen ab kaaraange ñu daal di koy sàmm ci nu mu gën a gaawee, te ñu dakkal li nga xamante ne nag moo di politique yu ñu faral di teg ci li nga xamante ni nag moo di ci wàllum njàng meek jàngale mi, ba muy faral di gàllankooral li nga xamante ni nag moo di wàllum calendrier académique bi. Ñoom ñu koy daal di ñaalu bu baax a baax. SAES di xam ne rek ne bépp jafe-jafe boo xamante ni dinañ ko daal di nemmeeku ay bés yi di ñëw ci jàngamu kawe mi nag, ñu ngi si daal di dut baaraam seeni kilifa nga xamante ni jamono ji lii di saafara du leen loo xamante ni ñoom fas yéene nañ ko daal di indi, wala sax wane nañ ne mbëbëta nañ ko daal di indi si seeni joytu, ndaxte jamono ji nag ñoom seeni jafe-jafe day wëy te du lenn loo xamante ni nemmeeku nañ ko si ci prox ndol lu mën a doon saafara si yooyu le jafe-jafe. Ñu desi ndeex wàllum jàng meek jàngale mi ak tijjiteek l'école yi ci nag daara yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk, ñoom ñooy daara yu suufe si ca département bu Tëngéej. Foofee nag daanaka lépp yem na ngir ndongo yi mën a wutali ci l'école yi niki 5 fan ci weeru octobre, ndaxte matukaay yëpp daanaka daal di nañ koy jël ba lépp loo xamante ni wàllum mbënd la, maanaam ndox mi faral nag di sonal école yi ba ci ñax meex ñoomin seen matukaay yëpp daal di nañ koy jël ba mën see daal di indi saafara ci nu mu gën a gaawee. Lépp nag autorité yi daal di si taxaw temm, dañ si ànd ak Denisia Sambou.
École yu bari yu amoon ndox te nekk ci département Tëngéej mën nañ fa tàmbali njàng meek njàngale mi, bu ñu sukkandikoo ci inspecteur Issa Ngom, secrétaire général inspection d'académie bu Tëngéej.
Bi ñuy toll ci digg weeru septembre bi nga xam ne ci lañuy génn, école yi gënoon am jafe-jafe bi ñu leen xaymee toll woon nañu ci ay 30. Waaye Yàlla def boobu léegi ñu ne ci avec sapeur pompier yi nga xamante ne avec lieutenant Faye ñu ngi ci école yu bari di jëm ak taw yi nga xamante ne suuf si semaine bu mujj bi nga xamante ne xaw na dal wàññeeku, tax na bu ñu xaymee ci semaine bi ñuy jeexal ni jàpp nañu ne lu toy ni ki école ñoo nekk ñoo xam ne seeni mbir moo gën a jafe. Yenn yi nag ñu ngi ci ba tey ni di jéem. Mu des nag ne 10 école yooyu, wax dëgg Yàlla, bu ñu fexee ba mën leen génne ci situation ndox boobu yi nga xam ne dafa laaj ñu def fa suuf, ñu def fa suuf pour xale yi mën ci jaar, te loolu ñu ngi ci encore. Bu amee daal ñu mën a wax ne wax dëgg Yàlla njàng mi dana mën a tàmbalindoo ci ñëpp.
Ren ji CM pionnier bu syndicalisme nag ñu koy defaraat, ñuy wut ay saafara ngir am foo xam ne dinañ fa mën a dugalaat élèves yi.
Tabax ba nag day door a commencé. Loolu lu muy tekki mooy dinañu am ay téeméeri téeméeri élèves yoo xam ne ndongo yoo xam ne duñu mën a dugg foofu, te foog ñu ut faneen fu ñu leen dugal. IEF Rufisque commune mu ngi daje communauté bi di xool nañu organiser relogement bi, ndax wax dëgg Yàlla defaraatu école bi lu ñu soxla la, waaye nag looy defar foog mu ànd ak jafe-jafe. Loolu mbir la moo xam ne ñu ngi siy taxaw.
Yenn école yi naam taawuñu, waaye ban bi sonal na leen loolu. Secrétaire général inspection d'académie bu Tëngéej Issa Ngom di ci tàllal loxo bokk moomeel yi.
Mbiru suñu école yi du mbiru ndox rek bu taa, waaye dafay nekk ne si ban ba fa ne ak yu mel ni ñax dafay laaj mbay, mais dafay laaj sëkk. Sëkk bi nag dafay laaj ay camion suuf yoo xam ne maire yi wax dëgg Yàlla daanañ ci am taxawaay, te ñu ngi leen koy fàttaliwaat, di ko fàttali ñëpp ñi nga xamante ne dañ ne si communauté éducative te man si def seen loxo, que loolu yëpp dafay jouer si wér-gi-yaramu xale yi, te xale yi bu ñu leen laa dugal si école yi wax dëgg Yàlla foog ñu def li ñu war a def. Ñu mel ni service d'hygiène nag si ndigalal préfet daanaka at mu jot ñu dugg si école yi setal rey doomu jàngoro yi, te loolu xam naa ne tam ñu ngi si.
Ca Tëngéej, ca gannaaw ba mu desee 2 fan ngir ubbitewu l'école ndongo yi, école yu bari dinañu mën a tàmbali njàng mi bu fekkante ne fii ak boobu tawaatul. Tëngéej, Denisia Samb pour Sud FM.
Denisia Samb foofe ca Louga, ñu jàpp rek ne jafe-jafe daanaka tàmbale nañ ko nemmeeku nag ci tijjiteek l'école yi, ndaxte ci wàllum ñàkkum jàngalekat, ndax lu tolloo 10 professeur daal ñoom soxla nañ ko. Juróomi l'école ngi nii daal jàngalekat yi matuñu fa, ak 284 yoo xamante ni nag ay abri provisoire la, maanaam ci mbaar yi daal ndongay di jànge. Ñàkkum table banc itam tax na ba tijjiteeg l'école boobule nag fas yéene taggatémbe. Ca Matam itam ay jafe-jafe ñu daal di ko fay gis, ñàkkum jàngalekat yi tax na ba mën a matal li nga xamante ni moo di Concept ubbi tey jàng tey du yomb foofee ca diwaanuk Matam, buñ sukkandikoo ci inspecteur d'académie bu Matam di Mbaye Babou. Ca diwaanuk Sédhiou itam, wàllum abri provisoire doon li nga xamante ni sonal na leen lool, ndaxte toll na ci 673 ci ay classes yi nga xamante ni wàllum abri provisoire la, te boo leen jëlee daal lu toll 498 yi, seen ab melokaan doon lu jéggi dayoo. Ca diwaanuk Kolda itam daal dinañuy tàmbale, wala sax jàngalekat yi wutali nañ ni ki tey ci altine ji ca l'école yi, amal nag waxtaan ak càmbar naka la ñuy def ba lépp loo xamante ni matukaay la ñu mën koo daal di jël ngir tàmbali njàng mi nag ni ki alxames, maanaam matal li nga xamante ni moo di ubbitey jàng tey foofe ci l'école yu Kolda. Ñu ànd seex ka nga xamante ni moom mooy nag Pape Seni Thiam di principal bu CM2, ñu déglu ko ak Amadou Diatta.
Alhamdulilah, vraiment ñu ngi sant Yàlla bu vacances jeexee ci jàmm, ñëpp ñëw ci jàmm. Tout le corps professoral ñëpp ñëw na, ñëpp ngi inscrire pour la feuille de présence. Gisuma kenn ku manqué à l'appel. Vraiment ñu ngi sant Yàlla que ñëpp tey présent. Non, école bi amagul benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, tout est en place. On a réfectionné les tableaux, on a les tables bancs, on a les classes, tout est propre. Dès jeudi cours yi dana démarrer. Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla amul benn enseignant bu ñëw na ma tey day grève. Loolu moom ñoo xamal syndicat yi ñoo koy gérer, waaye man lu xew suma école moom, wax dëgg Yàlla, ah man daal lu ma jàpp man su en tant que principal, jeudi moom tout est en place pour ñu démarrer suma école moom, c'est possible. Waaw, suma école, parce que man école urbaine laa nekk, biir ville laa nekk. Vraiment on a le minimum pour démarrer. Parents d'élèves yi nañ wax xale yi ñëw jàng si école bi démarré na. Xale bi même bu amul inscription, bu amee benn bic mbaa ak benn feuille rek na ñëw, il démarre les. Waaw, la reste ñu avec le temps on va régler ça.
Ñu desandi foofee ca Kolda, du jëmale ci bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel naka la ñuy def ba xeex lépp loo xamante ni mettital la. Boobule bés ni ki tey lañ ko daal di amal nag. Mbëbët gi moo di fexe ba gën a dëgëral ci askan wi wàllum jàmm ak njàng meek ba ci li nga xamante ni moo di respecté ak yelleefi doomi aadama. Ca Kolda foofee nag askan bi daal dinañuy àddu yee yàbbi ci mbir moom li ñuy sàkku rek moo di fexe nag ba li nga xamante ni moo di weccantey xalaat ak culture daal ñu gën ko daal di dëgëral seen diwaan googule. Dañ si daal di déglu bile micro trottoir ka ko réalisé di Amadou Diatta.
Dañoo war a ñëwaat ci suñu valeur africaine. Dafa am li ñu xamoon, violence mosuñu ko xam niñ koy gisee nii nii nii. Xëy na nag am na li ko waral, mais nit yi nañu dellu seen xel ci seen yar, ñu doylu. Ñàkk doylu mu ngi ci ñàkk gëm diine, manque de foi. Loolu mun na expliquer violence. Nañu góorgóorlu tamit justice gën a am ci suñu réew, c'est important.
Bon, nu ma ko jàngatee daal, dama bëgg d'abord surtout la jeunesse ñu mobiliser wu quoi, ñu am benn esprit bi quoi, xam nga, pour suñu réew mi jëm kanam quoi, xam nga, ñu bàyyi jàppante bi fii, di saagante fii, di indi nit ñi ay problème, surtout si yoon yi quoi, gars yi di gaarawale quoi.
Waaw, man la jàngat bi ma ci am mooy maanaam jikko yi la rek, jikko yi la. Te nit ñi dafa mel ni yar amatul. Yar bu njëkk ba ñun lu ñu fekkee ñun suñu génération, boo defoon dara si biti, buñ laa dooroon rek, boo ñëwee kër ga boo ñëw ñeme ne door nañ ma, parce que dañ nga xam ni la nga def si biti jaarul yoon, moo tax ba sa morom baay wala sa mag dóor la fa. Kon boo ñëwoon si kër gi da ngay noppi, doo wax sa door nañ ma dóor. Waaye tey lu ñu gis ñuy naan ay droit de l'homme, ay droit de l'enfant, ay lu nekk yooyu nasaraan yi ñoo ko xam, ñun amuñu ko, du suñuy jikko. Jikko yi la ñu bàyyi, suñu ko jikko yi nag suñ ko bàyyi nag dem fekk lu ñu xamul, lu ñu moomul, man yaakaar naa mooy indi yi yëpp. Kon nag nañu xoolaat jikko yi bu baax, nañu xoolaat yar bi. Mooy nan lañ koy jëlee si base bi, mooy maanaam yar jikko yi, yar xale yi. Boo amee sa njaboot yar leen, te boo leen yaree teg leen fi bu ñu war a nekk, Yàlla dina leen sàmm, dina leen sàmm, sàmm leen. Mais moo tax éducation bi nag moo raté. Éducation bi nag bu raté mooy indi yooyu noonu, parce que léegi tey xale xamatul mag. Xale yi ku ñu gis mag bu ñu gis sax ñu ne ko grand, grand, grand rek, xamatul père, amul tonton. Donc loolu moo indi xeeti violence boobu yëpp. Boo gisee mu am, nañu xoolaat suñu jikko yi, nañu yar suñuy doom, nañu dellu si lu ñu moom, lu nasaraan moom ñu bàyyal ko ko. Man daal mooy sama gis-gis.
Sud FM.
14 simili daal di bootu ci 9 waxtu, ñu wéyandi xibaar yeex njàqare ya nga xamante ne nag jamono ji sàmmkat yeeg baykat yu Daaru Xuddoos ñu ngi koy daal di dund jamono ji. Ñoom nag si seen ab assemblée générale ñu ngi joytu li nga xamante ne nag moo di métital yu ñu leen daal di teg, rawatina lànk ga nga xamante ni lànkal nañ leen ko daal ne ab bayal wala sax xàll goo xamante ni nee nañ daal ñoom du napp du sàmm ak bay goo xamante ni mën nañ ko fa daal di amal. Ba tax na li ni mel di Di indi gàllankoor si seen ab liggéey, ba tax na joytu googule ñu daal di koy àggee Babacar Sow.
Baykat yeeg sàmmkat yi amul njaaxle lool ci zone des Niayes, commune bu Daaru Xuddos nekk ca Tivaouane. Leen waralu ko lu dul aaye boo xam ni aaye nañ leen ko ñu bay wala ñu dëkk, rawatina ñu mën a sàmm seenu jur. Nee nañu zone classée la, ñu duppee ko PRN, suuf soo xam ni si dañu ko denc te li ci bëre ñu gis ni usines yi la ñu ko dencal. Toll na ci lu ëpp 100 kilomètre ci booru tefes gi. Ay baat yi ñuy xuural di fëgg dënn ni daal nguuru Sénégal war na leen jàppale dindi aaye booba nga xamee ni aaye na leen ko. Abdoulaye Ba dëkk ca Mboro Bëno, conseil municipal à Darou Khoudoss, conseil départemental ci Tivaouane, yor seenu kàddu.
45 villages yi xamante ne ñu nekk dañ koy nakkarlu bu baax. Décret bi ñu bokk tamit permis occupation yi xamante ne moom la doon maire jàppale askan wi, comme que askan wi amuñu benn liggéey bu dul mbéy ak sàmm. Yenn saa yi day am jafe-jafe yoo xamante ne dañuy bogg a béy, du ñu am moyen, kenn accompagné wu leen, du usines yi, du dara. Ñu jël permis yooyu tamit ñu war ko yóbbu ci banque, ñu jël ci prêt pour ñu liggéey. Loolu suñu demee ba ñu ci affaire si maire ko tere tamit, loolu nekk na loo xamante ne askan bi yëpp ak nakkarlu tamit. Ñu ngi ci yëkkati suñu kàddu di wax état bi tamit loolu moom naka xoolaat bu baax.
Ab ndaje bu mag baykat yoo yeeg sàmmkat yi doon ko amal di saytu jafe-jafe yi nga xamee ni alawtiku na leen askan woowee nga xam ni booba ba léegi amuñu jàmm ndax li ni mel. Abdoulaye Ba.
Gis ngeen jafe-jafe yi fi jaar tamit, lu mel ne Fass Boye, gis ngeen géej bi tamit amatul dara. Su demee tamit fi ñuy sàmm tamit ñu tere ñu, fi ñuy béyee tamit ñu tere ñu. Loo commencé soo goree benn garab pour yokk sa tool wala nga béy daaw sax béyoo ren nga bëgg nettoyaat pour béy sax, ñu lay alamaan di la teg ay yenn alamaan yi tamit. Loolu dafa métti ci askan yi, loolu dafa métti fu nekk jafe-jafe yoo xamante ni état war na ko xoolaat bu baax. 68 villages mais 48 villages yëpp périmètre bi la ñu nekk. État bi nag war na taxaw nag xool ban décret la fiy jël ba mën ko déclarer ba population bi mën ci gis seen bopp. Usines yaa ngi fii nii, benn emploi boo xamante ne dëkk na ci zone littorale bi ñu jël demuñu ci benn emploi, jëluñu ci dara.
Tivaouane, Babacar Sow doon ci jokko ak yéen fii ci Mboro Bëno pour Sud FM.
Fileek 9 weer, Touba dana daal di daloo benn centre boo xamante ni dinañ si daal di segg tànn ay mbalit ngir mën koo daal di def lu ci mel ni fumier. Centre boobu nag koko daal di financé nag moo di Sonaged ci ndimbalu ñenn ci ay partenaires. Ñu war see dugal 1 milliard si suñu koppar. Xaatima ko déggoo bi ni ki tey ci altine ji lañ ko daal di amal fii ci diwaanub Ndakaaru. Ñu daal di si déglu directeur général bu Sonaged, Mass Thiam lay wuyoo ci micro Dilmin Kilan.
Accord bi nag, li nga xam ni moo ko wund mooy ñoom ñu jàppale ñu ngir ñu def ay investissement fii ci Sénégal, li tubaab di tuddee centre de compostage. Ñu waroon seet nag fan lañ ko war a def ci Sénégal. Ñu dem moo amoon choix ci ñetti localité: Touba, Tivaouane wala Kaolack, ndax foofu la ñu amee ay sites yoo xam ni ci taggatémbe bi nii mën nañ fa def centre bi. Ñu def choix ci Touba ndax situation bi nga xam ni moom la Touba am ci Sénégal, potentiel économique bi ak aussi démographique. Mais yeneen centres yi aussi bàyyiwuñu leen ginnaaw, ndax lu ni mel ñu ngi koy def ci Tivaouane ci wàllu déchet électronique, mooy ordinateur yi ak yooyu. Projet boobu tam dina commencer. Kaolack aussi ñi ngi xalaat ban taxawaay lañ fa war a am ci wàllu plastique wala beneen déchet, mais foofu dañu xaw a am jafe-jafe tuuti ci accessibilité centre intégré de valorisation des déchets, moo tax ñu choisir Touba. Projet bi nag am na solo ndax investissement bi ñoom ñoo koy jël à 100 %. Mu nekk loo xam ne lu bees la, mais bénéfice bi nga xam ni moom la projet bi di indi dañ koy séddoo ak ñun. Mu nekk loo xam ni tam dinañu dimbali ci wàllu liggéey yu bees yu ñoo xam ni xale yi dinañ ko mën a am foofu ci Touba, mais dina dimbali nguur gi aussi ci mu mën a respecter engagement internationaux yi nga xam ni daf ko jël aussi ci li ñuy tuddee article 6 des accords de Paris bi nga xam ni réew mi daf ci jël ay engagement pour ñu wàññi li nga xam ni moom la ñuy tuddee gaz à effet de serre. Yaakaar nañ ni ci délai boo xam ni 6 mois wala 9 mois, incha Allah, centre boobu dina pare te dina nekk aussi benn jéego ci li nga xam ni moom la ñu dénk, mooy ñu améliorer la gestion des déchets, mais surtout ñu am ay infrastructures aux normes. Projet compostage bi, phase pilote bi ñuy def nii, 1 milliard la investissement bi te ñoom ñoo koy fay. Mais am nañu objectif ñu dem ba 10 milliards pour ñu mën a ubbi yeneen juróom-ñetti centre. Collecte sélective bi am na solo ndax bu fekkee dañu bëgg a ubbi ay filière de valorisation de déchets, il faut que ñu commencer di segg mbalit mi. Ci kër yi lay commencer. Moo tax am nañu aussi ay projets yoo xam ni benn bu tudd sax Digibac boo xam ni am nañu yaakaar fii ak ay semaines dinañ ko lancer. Dina permettre sénégalais bu nekk nga mën a jënd bac à ordure ci sa kër te du dépasser 5 dërëm.
Fileek 6 weer itam, Kaolack dina daal di dalloo zawiya Cheikh Abdoul Hamid Kane. Lii di nag liggéey bi daal di nañ koy tàmbali ci pose li nga xamante ni nag moo di première pierre bi foofee ca Kaolack. Si liggéey boobu la ñu fas yéene ci dugal ci koppar lu tolloo 90 millions yu tegal ñett. Ñu war koo amal nag ci xàll goo xamante ni war na toll ci 2000 ci mètre carré. Bërëbu jullikaay la fas yéene doon ak bërëb boo xamante ni dañ fi daal di sàkkoo xam-xam. Ñu daal di si déglu Baba Ndiaye, di njiital association Jamiyatul Ixwaani Waqfa ak doon itam ancien président bu conseil départemental bu Kaolack. Ay kàddoom ko taataan di Birama Ndiaye.
Moo tax bi xalif bi ñëwee it am initiative ñu reprendre tabaxaat mosquée bu mag boobu nga xam ne sëñ Babacar maamam moo ko jullee fii en 1928. Ñu ngi koy jullee ku mel ni sëñ Mouhamadou Niass di taawu ma Abdoulaye Niass fekkee ko, Cheikh Islam El Hadj Ibrahima Niass fekkee ko en 1928. Ñu bokk ci jumaa ji fii gën muy jumaa ji mag ñuy defaraat. Kon nag loolu jumaa ñëpp la. Tey it moo am yenn initiative muy esplanade bi. Moo wax ne léegi àddina dafa soppeeku, ñuy wax mondialisation, de telle sorte que ay nit bu ñuy yàq wala ñuy defar mën naa gaaw si boo amee ay relais d'information yu am solo. Fii léegi dans une heure, xam ngeen ko yéen journalistes yi, nga nas fi dara tasaare ko mu tas si àddina. Buy lu baax ki ko gi, buy lu baax, alhamdulilah bi alamin, mais buy safaan ba ki nga xam ne liir na ko day jàpp ne lu baax la, da koy réeral doomu aadama, muy réer chaque jour mu réer, chaque jour mu réer. Bu yàggee boo ko indilee dëgg bi da jàpp ne kooku ma waxul dëgg. Ba telle sorte que am ay instituts yoo xam ne ni gën wala esplanade yu mel nii dañ fa jaamu Yàlla, mais dañ fa yee doomu aadama yi, gën a dëgëral seen ngëm te leen si yoonu saat ma xam ñu wax les bases réelles de l'islam moo gën a yomb répliquer. Loolu rek mooy mission, muy jumaa ji, muy esplanade bi, muy jàkka bi, muy fi nga xam ne moom dañ si mag ñu baax. Esplanade bi dina jël 2000 nit yoo xam ne dañ fi mën a dugg, te loolu mooy 1 mètre carré. Te xam nga ne bu ñu julli léegi-léegi ci 2 mètres carrés ñetti nañ faa taxaw. Kon jàpp nañ ne 2000 mètres carrés yi mooy bu fekkee ne nit ku nekk si 1 mètre carré lay taxaw, jàpp nañ ne ko lu mu xat fii dana jël 3000 mètres carrés yoo xam ne mën a julli incha Allah rabi. Coût bi dana ba 93 millions. Ah jërëjëf. Jumaa ji, xam nga président la fi ñëw ne bu yàggut ziar sëriñ bi si gàmmu gi. Ba mu ñëwee moom confirmé na boo xam ne liggéey bi dana tàmbale bu fan yi gaaw incha Allah rabi. Am na ay soppi dañu fa indi woon. Léegi yokk nañ fa bibliothèque, am na morgue moderne, am na leneen lu si yokk, ba tax na mu xaw na yéexal liggéey bi. Tey nag ay ñoo koy liggéey, ñëw nañ bu soob Yàlla fan yu néew da ngay gis ne tabax mu génn.
Xibaaru bitim réew.
Ñu daal di koy tàmbale foofee ca Algérie. Kilifa yi nag ñoom ñoo daal di xamle ni ki tey ci altine ji ne daal dinañ fas yéene amal ay jéego ngir li nga xamante ni moo di jafe-jafe yu réew ma Niger di dund daal ñu daal di si indi saafara. Gannaaw nag la nga xamante ni moo di coup d'état bañ fa daal di nemmeeku woon, jëlee fa Mohamed Bazoum di seen njiitu réew. Ñoom nag Algérie dina daal di def kéemtalaay kàttanam ngir nag ab solution politique ñu daal di koy amal ci crise ba nga xamante ni Niger mu ngi koy daal di nag dund jamono ji. Gannaaw boobule coup d'état, gouvernement bu Algérie di xam ne rek ni ñoom si ab bataaxal ni ministère affaires étrangères bu Niger daal ñoom ñoo daal di jàpp rek, wala sax Niger moom moo daal di nangu jéego yooyu lay Algérie daal di koy amal. Ñu daal di dem ca Haïti. Foofee conseil de sécurité bu ONU moom nag daal di nay ànd ne daal ñu daal di yóbbu benn force internationale foofee ca Haïti daal ngir ñu jàppale leen ci seen xeex ba nga xamante ne ñu ngi koy xeex wéy defkatu ñaawteef yi ci réew moom la. Wéy defkatu ñaawteef yi nag di gang yi ñoom di lëmbee lool réewum Haïti, ba tax na police nag jamono ji ay jafe-jafe mu daal di koy am ngir indi si saafara. Ba tax na conseil de sécurité bu ONU fas yéene fa yóbbu benn force internationale ko war a jiite di réewum Kenya. Di ab bataaxal gu ñu daal di fësal ni ki tey ci altine ji. Mu yemoo fa ñuy ndar keppe jotaay wax sa xalaat bi, di si ndar keppe itam jotaayu xibaar yi bu 10 waxtu jotee ci guddi. Ka nga xamante ne nag moo di Aïssatou Gueye Ba dina fi teew ngir faram-fàcceel leen xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Ki far woon ci xarala gi di Assane Thioune, di leen ñaanal fanaanub jàmm.